Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal ci wéy di abonné, ci wéy di like ci seen chaîne bi nga xamante ne mooy Info Plus. Ñu commencé ko ci équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe bu Arabie Saoudi bi. Équipe bu Arabie Saoudi bi moom qualifié na ci li nga xamante ne moom mooy mondial bi ñu dëgmal, muy Qatar 2022, c'est déjà officiel. Ñu wax ci ki nga xamante ne moom mooy Gareth Bale. Gareth Bale di joueur Real Madrid. Ah, moom presque officiel na, dafay quitté ci li nga xamante ne moom mooy Real de Madrid, ndax waa Real, Gareth Bale bokkatul ci seen plan de jeu, ndax Gareth Bale, gars yi dañ koy bañ a téye di ko fa yàggal te du football. Moo tax Gareth Bale dafa war a dem ci saison prochaine bi ñuy dëgmal, ndax si mois de mai bi la war a décider nag 100% ndax day renouveler wala dafay départ. Ñu wax ci keneen, ah, ku ñuy wax Lewandowski, ah, neuf Bayern bi. Gars yi, Lewandowski, Barça da cee nekk di ci wax, ndax nee na dañoo bëgg a bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Haaland te concentré wu ci ki nga xamante ne moom mooy Lewandowski ngir mu ñëw Barça. Ndax waa Barça dañoo proposé ki nga xamante ne moom mooy Lewandowski benn contrat bu 4 ans, te Lewandowski tamit pare na pour jóge Bayern ñëw, ndax fan yii yëpp ki nga xamante ne moom mooy agent am ak waa Barça ñi ngi toog di waxtaane lu mel noonu. Ñu wax ci ki nga xamante ne moom mooy Boubacar Kamara. Boubacar Kamara bu Marseille, moom Atlético Madrid moo ko topp, soxla na ko trop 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 trop. Waa Atlético ñu ngi ci ginnaawam di daw di wax. Ki nga xam ne moom mooy Boubacar Kamara nag, moom dafay libre ci li nga xamante ne moom mooy été bii di ñëw. Moo tax waa Atlético topp ci ngir bëgg ko, peut-être nag mu dem, ndax Boubacar Kamara dafay libre ci li nga xamante ne moom mooy Olympique de Marseille. Ñu wax ci Marseille ba tey, ah, seen sponsor bees bi moom moo nekk noonu, mooy Cazoo. Waaw, sponsor bi lañ war a sponsoriser seen équipe bi ci li nga xamante ne moom mooy prochain championnat yi. Ñu wax ci joueur bi nga xamante ni légende la, ah, jaar na ci fi nga xamante ne moom mooy Arsenal, def fa lu rëy rëy rëy, jël ak équipe am li nga xamante ne moom mooy Coupe du monde ca Allemagne. Ñu koy wax Ozil. Ah, Ozil, waa Fenerbahçe nag bi nga xamante ne moom mooy clubam, dañ ko xëy dàq. Annoncé nañ ni dàq nañ ko ba tey nag, gars yi xamuñu lan moo tax ñu dàq ko. Ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Kylian Mbappé, la français. Kylian Mbappé, joueur bi nga xam mooy joueur Paris Saint-Germain. Waaw, Kylian Mbappé nag moom, ki nga xamante ne mooy équipe bu Barça dugg na ci course am ngir mën a laaj ki nga xamante ne moom mooy Kylian Mbappé pour mu mën a ñëw Barça. Dugg na ci biir course bi. Waaw, te Kylian Mbappé tamit biñ ko laajee, moom nee na tëjalul benn équipe ay portam. Kon nag léegi option la ci ki nga xamante ne moom mooy FC Barça ngir mu war a mën a jënd ki nga xamante ne moom mooy Kylian Mbappé, ndax ñoom nee nañ jënd Kylian Mbappé moom moo gën a yomb ka jënd Haaland, ndax Haaland moo gën a metti ay mbir. Gars yi, ñu leen di jaajëfal, di leen bëgg baax a baax ci wéy di abonné, wéy di like ci li nga xamante ne moom mooy seen chaîne Info Plus. Jaa ngeen jëf.